Mbooloo mi, gan ñëw na tey, nun ñépp nan ko dalal, yaatal ko, jublu ko ak mbég, may ko itte ju réy.
Ñëpp d'accord ci ñuy football di dugal, jéem a dugal ci camp yi ba mu yàgg. Xëy na Iliman Ndiaye ak Pape Gueye wala Sadio Mané jékki-jékki rek ne ñoom camp yi ñu duur te dugal la ñuy dugal yi. Loolu danañ ko nangu.
Waaw.
Dañuy def contre saw camp.
Déedéet.
Xam nga Sadio, loolu bu ko Iliman Ndiaye ak Sadio Mané xëyoon ne camp yi mooy camp yi, ñu ne waa ñun contre saw camp lañ bëgg a dugal.
But contre son camp.
Nu ñuy def? Ñëppay taxaw lànk.
Waaw.
Ñii nag li ñu bëgg a def mooy but contre saw camp. Bu dee waaw, dañuy def contre saw camp. Léegi bu defee nga jël ab góol, góol bi taxaw na, nga ne ko góol bi yow rëdd wii mooy sa taxawukaay, waaye da ngay wane kanam.
Waaw.
Maanaam yow nga jékki-jékki ñu teg penalty bi, góol bi ne man gannaaw lay wane. Danañ ko nangu.
Déedéet.
Moo ne nga wane gannaaw doo nga la def. Moo tax ah dëkk bi ñi wane gannaaw te waruñ koo wane, nan wan ñi ko te wane kanam. Dégg nga, àdduna suñ borom subhanahu wa taala dafa def lii ñuy wax sperme, muy man yu la ko arab di wax, ndox mi nekk ci ndiggul góor, mooy sël li nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala da koo bind, garanti ko dunduk doomu aadama yi. Ndax Yàlla bi mu bindee àdduna dafa bëgg diina am fi, ay ñanaaw am fi, ay gàncax am fi, ay doj am fi, géej am fi, waaye loolu lépp bu fi nit nekkee rek dina am. Suñ borom ne nan lay def ba àdduna bi du fi tukki, mooy na fi nit ñi sax. Léegi nag képp koo xam ne maanaam da ngay jël li nga xam ne mooy maanaam ndox mu sell moomu nga xam ne mooy jiwu wii fi bàyyi àdduna, nga jëmee ko feneen, détourné ko, kooku dañoo mën a jàpp ne détournement deniers publics nga def, maanaam crime contre l'humanité.
loolu, Waaw.
Parce que bu France bu fekkonte ne ñoo leen ji 100 at yi jàll, waa France ñoom Yàlla da leen a xiir duñ sëy ak jigéen, waaye góor la ñuy sëyal. France tasaaroo na fa, effacé wu na ci carte àdduna. Kon li fi bàyyi àdduna mooy góor ak jigéen ju jote. Loolu képp kuy dox pour loolu bañ a am wala leneen di am rek, loolu da ngaa crime ko, maanaam li ñu naan acte contre nature.
Macha Allah.
Acte contre nature, acte contre humanité la.
Jërëjëf Cheikh Bara.
Léegi ma jeexal ci suñu borom bi mu bëggee nit ñi ne fi, Yàlla da ngay julli, mu ne la danaa la fay, nga gëm, nga woor, mu ne la danaa la fay, àjjana laa lay fayee, neex na, nga nangu, nga def asaka. Waaye sëy, suñ borom ngir nit ñi mën a téye àdduna bi, Yàlla dafa jël sëy, boo sukkee bala ngaa jóg, au lieu muy xaar ba ëllëg mu jox la àjjana, waaye fa nga sukk la lay fekk ak àjjana ji, nga yëg àjjana doo ko jóg.
Macha Allah.
Loolu moo tax da nga gis imaam buy xutba naan dem leen julli ji, da nga dégg nodd guy woote julli, da nga dégg kuy soññee koor, waaye dem leen sëy yi doo ko dégg, te ñëpp a koy def. Dégg nga, góor ngay fekk jigéen, jigéen mooy ngay fekk mu sëy ba jël ëmb, di feebar, di tëdd bay matul, nga ne kii day dee. Te bu demee ba rëcc ci loolu, boo doxee tuuti fekkaat ko fañ ko tegee woon loolu, mu dellu fa di ko sàkk.
Jërëjëf.
Àjjana ji la xaalidiina fiihaa abadan, ndax Yàlla moo ne àjjana ku ko xam doo ko bàyyi. Nga romb góor mu yoru peel di gas, di sëkk, di dóori martu, lu ne mu dugg ci, ba guddi nu fay ko, mu ne jox jigéen. Dégg nga, fanaan bu xëyee àjjana jaa tax, bu xëyee dellu defaat lam defi woon. Waaye bu Yàlla jëloon ab sëy yemale kooku koor, nga xam ne da ngay naan la boo dee laa la koy doo ko jox, di nga gis ay nit toog ne nun sëyatun, bàyyi nan. Waaye ancien sëykat doo ko dégg, bàyyi naa ko, mënu kenn mënu ko bàyyi. Moo tax mbir la moo xam ne te Yàlla boo seetloo xoolal góor. Gis nga yow jigéen.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, waaye jërëjëf Sa Ndiogou, jërëjëf mbokk yi nekk ci plateau bi ñëpp. Félicité leen ci ànd gi nga xam ne yéen koy ànd ak cabinet Xelcom Xéewal ci biir réew mi wala bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax, jërëjëf ci commentaire yi, yal na leen Yàlla fay yiw. Jërëjëf sëñ Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, jërëjëf. Xam naa man damay wax ne ñun doomu daara yi wala yéen doomu daara yi tàcc leen seen bopp, ñun doomu daara yi nañu tàcc suñu bopp. Xam nga kii commentaire yu am solo yi nga xam ne ni mu ngi koy def te gisuguma man lu ñu daj si moom ne lii muy commentaire wala analyse yi muy def dëppwut ak analyse, te pourtant kii jàngul français. Su may jàngul français mooy ba ñuy dem ci école ba moom ci daara jële dem. Kon niñ fabriqué ci dem ci école ba di ko taaj ci plateau rek, waaye nañ ci boore doomi daara yi. Man foofu laa njëkk ñëwee ba pare ñu door a continuer. Analyse yi am na solo. Ñi nekk ci école itam ñu ngi leen félicité parce que ñoom itam seen warteef la ñu def, ñoom foofa la seenam njàng jëm. Waaye fi may waxee mooy que ne niñ joxee waa école plateau yi Baax na, waaye nañ ci doole ñooñ daara yi. Cheikh Bara Ndiaye mi rek exemple la ci. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, aimé leen tey partage. Incha Allah bi dinañ ànd ak yéen ci yeneen i commentaire bu soobee Borom bi subhanahu wa taala ak yeneen borom xam-xam. Xelcom xéewal dana ñëw ak yéen ci ay jàngat yu am solo ci yu mel nii. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kër gu mag gàngoog di Xelkom xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelkom xéewal matale na. Taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën nga leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelkom xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.